Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen site Dakar People, wala ñu naan People Dakar, wala yéen ñi ngeen xam ni yéen a ngi abonné ci site bi ñu naan Dakar People. Continuer leen ba léegi, flèche bu rouge la rek nga bës ko mu def bleu, yaa ngi ci biir li nga xam ni moom mooy Dakar People. Alors Dakar People nag, léeg-léeg ngeen di gis sax ñuy faral di dugal ay actualité, léeg-léeg ngeen gis it ñuy faral di dugal wàllu tolluwaayu réew mi, mais tey dañuy faral nag léeg-léeg di dalal ay boroomi xam-xam, ndax réew mi ñi ñaa ngi dëkk ci ay jafe-jafe. Tey nag dañ leen indil saltige bi ñu naan saltige Fatou Ngom. Saltige Fatou Ngom nag mooy borom sarax yi, borom secret yi, ki nga xam ni da daan nëbbatu ci lu bëri, di wax ni lépp lu muy yëngu lu jëm ci wàllu xam-xam, wàllu ñaan Yàlla suñu borom, daawu ko nangoo fësal. Léegi nag li tax mu nangoo feeñ mooy doomu aadama yi ngeen di faral di seen ñuy faral di génn wala ñuy dugg, ku jug ni di nga dugg lu jëm ci wàllu ñaan, te loolee dafa doon loo xam ni alors que lu yéeme la, ku ko xamul waroo ci dugg. Ñoom nag ay mag lañu, di ay saltige, doon lu ñu donn, doon ay xam-xam yoo xam ne yàgg nañ ko yëngu, di yëngu ci wàllu faj. Surtout moom ku daan faj la, ku daan yëngu ci wàllu ñaan la, ku daan yëngu it lu jëm ci wàllu jafe-jafe doomu aadama la. Alors ku yëngu sax lu jëm ci wàllu falu gouvernement, wàllum sarax, ku ko ci Yàlla may la. Tey nag dafa wax nag lu xew mooy tolluwaay réew mi, surtout feebar bi nga xam ni ba léegi mi ngi lëmbe réew mi. Mag ñi daan nañ ci wax, moom boobu ba léegi noppiwul, day continuer di ñaan, am lu muy digal njiitu réew mi. Alors beneen bi nag moom mooy wax yi ñaaw yi xew ci télé yi. Ñoom ay mag lañu, surtout ma këru diine yi, ku ci mel ni Ahmed Khalifa, dégg ngeen lu mu wax fan yi, di xas Oustaz Assane wala toog ci télé mag ñi ne léegi nag lii kenn xamatul lan la. Alors et puis di jaxase kër kilifa diine yi mën naa ñàkk, lu ci mel ni émission bi naan QG, quartier général, di fa dalal borom xam-xam yi, léeg-léeg nag mu am ay jaaru jaxase. Alors fas yéene waxtaan moom it lu toll ci waay surtout ma problème mu njurum doom. Loolu forum la lu ko ci Yàlla may la. Jigéen bi nga xam ne da ngaa taxaw wala nga toog di sëy ba yàgg mënuloo am doom, alors kooku secret la. Yéen ñi nga xam ne it bëgg ngeen am alal, ku bëgg a am alal ngay jaay sa wërsëg bëgg a ubbeeku, déglul Ajaratu Fatou Ngom, ñu dalal ko fii, moom mooy Dakar People. Ñu bàyyi la nga nuyoog ñu lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di balo àq, di leen baal àq, di gërëm waa télé bi, di gërëm waa réew mi, di gërëm kilifa diine yi, kilifa aada yi, di leen ñaanal jàmm ju sax dàq, yal na ko Yàlla def te boole na ko mbooleem jullit. Di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi tëdd ci lali hôpital yi ak yéene ci biir kër yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp, yëkkati leen ba delloo leen seenu njaboot, may leen fan wu gudd ak wér gu yaram. Di nuyu waa télé bi nag.
Waa Dakar People.
Waaw, waa Dakar People, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu àq, di leen baal àq. Yal na Yàlla jubal seen wërsëg, yëkkati leen ba ngeen ne ci kaw, incha Allah.
Aywa mère, ku ci mel ni yéen sax li ngeen di génn bariwul. Wax nga ko léegi, léeg-léeg sax ñu seen la ci yeneen médias yi, waaye da nga ni li tax ñu génn mooy réew mi léegi dafa bëri ay borom xam-xam. Ku jug ne di nga ñaan, yéen ngeen yàgg ci, ngeen dem ci ba am ci ay 60 at ak lu teg. Boobu ba léegi yéen a ci ñaan, booba rajo xewul, télé xewul, site internet amul.
Wallaay.
Léegi nag mbir mi dafa yàqu, ku jug ne di nga ñaan, ne de defal lii wala di nga seet lii, alors que kookee doon lu ko fenn, xëy rek tegi kaalaam. Lan nga ciy wax?
Man ah, loolu kat, ndax nit lu muy def lu ne te xam ne lu mu métti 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 dina ko wax ci tëraayu bàmmeel, na ko teg ci dëgg, teg ko ci yoon. Lii nag du noonu, du nuy foraatu, du lu nuy seet, du lu nuy ñaane, du lu nuy wuti. Dañu koo doon ci sunuy maam, sunuy maam jële ko ci maamam, muy loo xam ne lu dëggulu ci nun, lu am ni borom saltige yi nga xam ne classe gi mel ni man, nga xam ne dañuy jóg, mën naa nangam, mën naa nangam, te loolu doo ko man. Ay waay, nañ seet Yàlla, xool ne billaahi lu muy métti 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 nañu dem ci kanam Yàlla. Nan ko teg ci dëgg te teg ko ci yoon.
Ku loo Loo nga xam ni bàyyil.
Te loo mënul Waroo ko man, bàyyi ko.
Doon woo ko fenn.
Doonoo ko fenn, mënoo ko. Lu di ko tappalee ka wax, ah, day ñëwee ëllëg de, lu mu métti métteeg lu alal ji neex neex neex, yomal xëyaam a ngi dikk.
Mais yow saltige nga, da ngay yëngu ci wàllum seet d'abord, mais yow xam-xam bi naka la la dikkee? Parce que yàgg nga ko wax ni for naa ci wéwu béykat ni sax jot nañ ko ñun Dakar People que ni mës naa jàpp ba jàpp say tànk.
Waaw.
Ay xam bi jànd ci yow laa ko déggee.
Am na. Dañuy sangu ci suñu état, boo demee ba tuuru fa, ba teg nii teg, boo yëgsee ba ñëw, bu ñu la yàkkamti sax, ay picc la ñuy doon di naaw di la tiim.
Laa ilaaha illallaah.
Bu ñoppee nga ba nga xam ne defar nga seeni sarax ba pare, nga ubbi ñaq ca di ca jël, loo ca gis muy dow jaan la, boo ko jàppee mu dib galan nga tax.
Allahu akbar, ah.
Waaw, ay jaan nga koy Waaw, xamb yi dafa am jaan ci biir, soo ko jàppee mu dem mu taxaw.
Ay xambi jaan. Mais Kaba bëri na ay saltige yoo xam ne mag ña ngi fa làqu, yow nga sosoo fa.
mu dib galan. Waaw.
Ci wàllu tuur, mais lan mooy njariñu tuur?
Ah, tuur nag moom loolu di ay maam la. Man mii day wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ma pompe sama biir ba mu ne kekk, mënumaa nooyi, mënumaa lekk, mënumaa nooyi, mënumaa wax, tànk yi bañ, yaram bi bañ, ma feebar lool ay at, ma tëdd ko lafañ ci rab yi jàpp ma, Fu ne ñu yóbbu garab bu ñu indi, ma ne leen gii duma faj. Sama yaay mujj ne tegg kaas bi ak garab gi ma jox. Kon man fajatuma la. Comme yow garab bu ñu la jox nga këpp ko ne mënumaa faj, fajal sa bopp. Waaw. Ah, mënuñu dara nag, Yàlla moo man. Ndax lu waay def wax mu ant yegg sax Yàlla la neex.
Te loolu daal la mbir mi dikkee, parce que mooy wane ni daal mbirum seet wala mbirum faj, nit ki foog mu doon lu muy doon, te bala mu koy doon sax dina ko dikkee ay jafe-jafe.
Te danga koy gis, danga koy dikkee jafe-jafe, ci feebar la lay génne. Man de feebar naa ba am 8 at, ëpp na ko sax. Tànk yi bañ, loxo yi bañ, gémmiñ gi bañ, du ma wax. Gémmiñ gi war a ko ba yàgg muy deñ. Ma la fañ mujj ma mel ni ku mel ni du ko dof boobu. Ci li ma mën a wax. Feebar daal la ma dikkee. Bi feebar bi tane la ma dikkee. Ma gént nag it dem di liggéey, gis pitaaw yi sama maam jox ma ko. Maa ngi ko jële ci yoon diggante Sam-Sam 2. Sam-Sam 2. Ba am na benn bayal bu nekk foofu boo xam ne dafa am sardinier ci biir. Damaa dem ba di ko romb, romb gént romb sama maam toog, pitaaw yi taxaw fi. Ñu def fii pitaaw, def fee puso, def fee xorom, def fii dugub. Kaani poobar, yëkkati pitaaw yi nag jël ko ci digg bi. Ma romb ne salaamaaleykum, fekk seen soxna toog. Ma romb ne salaamaaleykum di dem. Dem bay bëgg a jàll, sama maam ne ma: "Moom Fatou Diop, foo jëm? Booy rombee nit doo ko nuyu?" Ma ne ko nee naa salaamaaleykum. Mu ne ma salaamaaleykum duyu ba nuyoo, dangay ñëw ba fii nuyoo. Ma ñëw ne ko maam yaa toog fi nekke, nuyu ko di dem. Mu ne ma jëlal lii. Ma ne ko lan? Mu ne ma pitaaw yi. Ma ne ko du ma ko jël, man attanu ma ko, sama bopp day métti. Mu ne boo ko attanu di nga ko yóbbu. Ma ne ko du ma ko yóbbu. Ne boo ko yóbbu tey dina ñëw.
Ci gàttal daal, te loolu yëpp mi ngi ñëw, mi ngi ci yoon bi di feeñu. Ci di ñëw.
Waaw.
Ay buntu la.
Waaw. Ma daal di dem jaayi. Bi ma daal di dem bët set, ma xëy ànd ak sama doom di jaayi xorom Lagros, ak jógee Lagros ñëw ci bitig bi, ma jël bitig ci Sam-Sam. Ma daal di xëy jël sama saret, jël saako xorom yi teg ci. Dikk bay bëgg a ba génn Sam-Sam ci tam boobu ma lay wax, fekk fa rëdd wu mel nii, ñu jël fa pitaaw ak yépp, maa ngi ànd ak sama doom. Ma daal ne mbay ne ma yaa xoolal lii. Ma ne gi det na ci jàkk ni ah, lii de sama maam ko joxoon. Daal di sëgg nii sama grand boubou, fa pitaaw yi naa ci nii wala di ko ba mu jeex. Mbay naa ma yaay lii danga koy jël, lii di liggéey, lii am na ci li. Ma ne ko sama maam ko jox bi dinaa ko yóbbu.
Moo tax daal Ok, d'accord.
mooy samay pitaaw yi may liggéeyee.
Loolu daal moo jur ni tey ci tënk de.
Waaw.
Loolu sax moo dem ba toll nii képp ku mu dal ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Wala nga seetal nit, loo ko wax du dañ.
Du dañ de. Lu ma ci wax bu deñut na ma ne jàkk ne ma li ma may wax deñut, man damay wax ngay dégg. Boo nekkee bitim réew, boo nekkee fii ci yem, bu ma la seetalee nangam am na, nga ne ma waaw am na. Soo amut danga mën a amut, waaye amu ci kenn ku ma seetal te néewoo ma li nga wax dëgg la.
D'accord, mais ci façon wax nga tamit ne ci façon petaaw it am na ci yeneen façon yoo xam ne sax Yàlla def na, may na la ci xam-xam ba da nga ko ciy gis, moo xam wàllu ndox. Wala
moo xam wàllu biteel, wàllu sama loxo, wàllu biteel bi nekk ak nen bi ne ci biir, wàllu ndox mi may seet. Waaw, ak kurus. Lépp laay seet.
Te ci loolu mooy jur tey nga xoola nit xam ni kii liggéeyee ko, parce que am na benn ndaw suñu woo nañu, maire boobu ngeen di dem de mës na maa seetal.
Waaw.
Ba gis ni man ki ma dendal sax li may gis guddi nekkate mooma.
Waaw.
Te loolu yëpp seet gi da koy génne.
Lépp lay génne. Lu lay bëgg a dal day génne, ak lu lay aar ak luy dikk ëllëg. Lépp pitaaw mën na ko génne. Du nu Yàlla nag. Jegewul sax Yàlla. Astaxfirullah, tuub nañu bay tudd Yàlla. Ndax Yàlla mi moom mooy def, mooy dindi, moo man. Kenn mënut ku dul Yàlla. Yaakaaruñu kenn nit ku dul Yàlla. Ci barke Serigne Babacar Sy moom la ñu yaakaar.
D'accord, mais yéen yàgg ngeen, yéen yàgg ngeen seet, d'accord, mais li su ngeen gisee tey léegi xale yi di fooyee seet wala kii naan mën naa seet, est-ce que yomb na?
Ah, yomb na, yombul de. Ndax fen rek la. Yaa ngi dem ci nit mu ne mën naa te loolu mënu ko. Xam nga loolu du dëgg.
Loolu dëgg wala bu lay wax di nga xam ne li mu wax dara amu ci.
Li mu la wax xam nga ne yow lii kii da lay wax rek, waaye li nga xam ne yow ci sa jëm bopp xam nga ne lii li mu la wax du dëgg. Lii dëgg mooy borom day toog, nga toog nga ne nangam ak nangam am na am, nga ne waaw am na de, nga ne waaw loolu dëgg.
Te loo ci wax nit yow du dañ.
Man lu ma ci wax Kese.
xanaa nga bañ a dégg. Parce que ok, loolu mooy jur tey sax léeg-léeg ngay seetal nit mu bëgg ci ga li wàllum seet gi lépp leer ba ni di am lu muy nëbbatu, alors que nga ni ko man su ma lay seetal awma lu may nëbb, dama lay wax lépp.
Li ma gis laay lay wax.
Li ma gis laa lay wax.
Waaw, bëgg naa nag bu ma lay seetal nga déplacé yow dong nga toog. Yi am na koo xam ne jigéen la. Mu ngi toog ak jëkkëram. Ma ne ko ah, tee ngaa déplacé yow kat, ki ngay toog daa mel ne dangaa dend ak nit. Mu ne sama jëkkër awma lu may nëbb, sama jëkkër laa dendal te nëbbuwuma ko. Ma ne ko kon baax na.
Waaw.
Bi ma sànnee ne ko ah, di nga mujj de.
Laa ilaaha illallaah, te jëkkëram a ngi toog.
Mu ngi toog.
Loolu de musiba la.
Jëkkëram sax weddiwu ko.
Te seet secret la, jëkkëram moo weddiwu ko.
Waaw.
Ndax am na mbokkam nga ne am na mbokkam buñ ko doon Mu bañ.
bëgg a may. Muy bañ a kanangu te luy noonu lay doon.
Looloo tax nga naan leen seet secret la, nëbbatul bañ wax la liñ lay wax ba pare.
Ba pare. Yaa xam say sarax loo ci génne. Man nag sama sarax loo ci samay seet loo ci gis ñaare sarax la dugal, ndax sarax sax dafa baax. Sarax jullit day saraxe. Waaw, jullit day saraxe, même ku dof dof lo fenal la ne la saraxeel, génneel sarax booba te xam ne dëgg la. Sarax lu ne lay fanq.
Mais avant ñu ñëw it wax nañu ne yow doo fayeeku nit.
Déedéet.
Bépp sëriñ bu ne la fay ma.
Te fay ma carrément door ma door laa defaral.
xamal ni ko xamal ni Ma door laa defal.
Man du ma ko def.
Mais sarax daal di nga ko def moom.
Dinaa la laaj sarax.
Parce que liggéey day ànd ak sacrifice.
Waaw, dinaa la laaj sa sarax. Boo defaree sa sarax ba pare, ma defal la ko li ma lay jox, nga xam ne dama la ko liggéeyal. Boo gisee li nga bëgg ci nga may fay. Soo ma fayit, ah, su ma neexee danga ma fay par la force. Mbaa di nga ñëwaat te di nga indi lu gën a métti loola.
Te nee nga man bu ma lay defal sax damaa bëgg ñuy déggante rek.
Waaw.
Waaye ma defal la ba pare mënatuma laa jot.
Nga ne Pattu déglu ma. Ni ñu ci bare nag def na ma ko. Dinaa leen defal ba noppi ñu dem, mu leer na ko ne li ma leen defal am na, waaye duñu ma sax woowaat téléphone.
D'accord.
Waaw.
Léegi
moo na day lu ma mën a faj la, ndax fii mu nekk ni man ngaa ne bitim réew ma defal la, nga ne defal ñëw defal na ma ba pare nangam, waaye xaaral wor ma, su ma neexee da nga ñëw force.
Par force.
Ndax dinañu la tagg indi la.
D'accord.
Wala nga daj loo xam ne boo foo dem boo dikkaatut ci man du deñ.
D'accord. Ci wàllum seet daal, bala ñuy avancer li nga xam ne mooy njurum doom, fu waay mënti nekk ci àdduna mën nga koo seetal yow fii nga toog.
Fu waay nekk ci àdduna, boo ma wooyee téléphone jox ma sa turu yaay, sa turu papa.
Sa turu yaay ak sa turu yow, waaw.
Soo ma ko joxee, ma xool sama loxo wala ma xool pitaawi wala ma xool ci sama kurus wala sama ndox mii. Wala biteel bële. Lu ma la ci wax day am, wala sax yaj bi naj bi ma yore, kii ma yore.
D'accord.
Waaw.
Dégg na man kay for nañ ci woyu bekk ni sax am na yeneen yu bees sax yoo indi. Léegi beneen bi ñuy ñëw mooy maanaam ci wàllu njurum doom. Sénégal gi yëpp seede nañ ni ne njurum doom am na lu la ci Yàlla may moom, soit ku taxaw, parce que man li ma jaaxal, lu tax jigéen ñu bëri am problème doom?
Rab lay doon. Lu ci bari rab dina ko def.
Yàlla mooy doom.
Lu ci rab dara ne rab dina ko def.
Rab moo koy, rab da koy indi.
Waaw, rab dina ko indi. Jafe-jafe yu bari rab dina ko def.
Taxaw. Jigéen yu am doom ba mu yàgg jékki saa yi rek taxaw.
Mu taxaw, rab dina ko def. Mbaa ngay nekk ci sa biir néegu sëy di sëy ba yàgg, rab yàq sa digganteeg sa borom kër. Nga naa dañu maa liggéey ak déedéet, du liggéey, rab da koy def. Liggéey du ku nekk nga la ñuy mën a liggéey nag.
Te ñu bëri gëmuñ ne rab moo yàq. Dañuy dem ba jàpp
ñu ci bari dañ koo gëm, dañ naa dañ may liggéey. Man kay sama wujje ma ne nangam, sama wujje ma def nangam. Man bu ma gisoon sax sa wujj def la, ma génne loola sarax. Billaay boo génnee sarax booba mu toj. Liggéey bañ la liggéey toj.
Illallah, allahu akbar. Ah waaw, parce que nag moom si sarax bi la ñuy ñëw, parce que affaire njurum doom dégg nañ ni Sénégal moom yaa ci teg tànk, monde bi laay wax. Ndax dafa mel ni loo dondu la ci say waajur wala sa maama ko daan faj.
Sama maama ko daan def. Booba ba mu ko daan def, ñetti 30 dërëm la ko daan fay ko. Aw nag ngay jënd. Leget ak dugub. Leget ak sunguf. Tappet ab diw. Moom lañu ko da la ko sama maam daan fay ko.
Ok.
Waaw. Bis boo demee ba nga xam ne dooñ nga sa doom ba teg sa kawlal ci nga koy fay.
Ci nga koy fay.
Waaw.
Far yëf yi ñëw ci yow.
Waaw. Ba mu demee nag sama maam amul woon góor, jigéen la aman. Ñaari doomi jigéen la aman. Ñaari doomi jigéen ñi joboot nañu. Léegi nag man sama jëm bopp sama maama ma yar, lu ne ci man moo ma ko def, ci laa ko jëlee it.
Allahu akbar.
Waaye su ma xëyee gént ne la nangam ak nangam génne ko. Génne nangam ak nangam sarax, boo ko diit diital, boo doxee as sef di nga gis li ma la wax.
Di nga gis li ma la wax.
Waaw.
Moom kay danaa la defal nga noppi. Léegi beneen bi ñuy ñëw mooy avant ñu ñëw nag ci wàllu càngat yi.
Waaw.
For nañ ci woyu béykat ni feebar yi nga xam ne da nga koy faj. Xëy na peut-être ku ne ngi jug di wax ci wàllu feebar, nga ne ma Mouhamed corona bi sax man bëggatuma ci wax. Waaye corona bi waxoon naa leen ne leen kum buñ ma woowee jox ma clinique, ñun dañ koo for ci woyu béy avant ñuy ñëw ci yow. Nee nañ ne dégg nañ ne yow ku la jox plus de 50 malades nga faj leen ci gratuite.
Carrément. Bu yeboo sax ñu bañ maa fay.
Parce que garab yi ñuy wuti feneen am naa ko man.
Waaw. Dañuy wuti ci àll bi rek am naa ko. Ndax fii la garab yi ci bari fii lay jógee Sénégal. Ñu dem di ko yóbbu bitim réew. Waaw.
Te feebar yu bari yéen a ngi koy faj te corona bi yu gën a métti corona baa ngi fi.
Mu ngoog liggéey feebar yi gën a métti rab a ngi fi, saytaane ngi fi, cata ngi fi, liggéey a ngi fi. Te leen lu ci nekk, leen lu ci nekk docteur mënu koo faj.
Docteur mënu koo faj.
Waaw, mu ngoog, docteur mënu koo faj.
Am na ci ndaw soo
Man nag dootuma wax sax ci affaire corona bi.
Da nga noonu dootoo ci wax.
Waaw, dama noonu dootuma ci wax. Waaye ku ñu malade bi ñu ma ci indil te mu dal ko dinaa ko faj. Garantie bi.
Te ñoo mais dañu jàpp ni médecins yi rek ñoo yor pexe yu ñuy fajee.
Médecins yi dong mënuñ koo faj. Yàlla lu mu wàcce rek wàcce na lu ko
Moom kay dégg nañ la sax Sen TV, lu mel ni Sen TV nga demaat fa ni su ma doon wax du ma ñëw ci télé.
Déedéet.
Wala may taxaw ci site internet wax ndax musuma koo def. Ndax yàgg na musuma nangoo bëgg dem ci ay télé.
Yàgg nañ maa bëgg a jël ma bañ.
Waaye saafara nag mbir boo ko fësalul kenn du ko saafara.
Kenn du ko xam.
Mais am nga ci ay pexe yoo xam ni tey bu la état bi woon 50 malade nga faj leen.
Ma faj leen. Bu ma état bi woon ne ma ñii dañoo feebar faj ko, dinaa ko faj ba mu set pileg, ma def ko gratuit.
Mais ci bantamaare bi ñu la doon dégg, lan mooy secret bi?
Bantamaare amul lu mu mënta faj.
Su buru yi gën a métti yoo da koy faj.
Am na mantare si buru ci lañu koy faj.
Feebar yu ci bari mbantamaara mën na ko faj. Jàngoro biir mbantamaara mën na ko faj. Rab sax am na mbantamaara ak seytaane. Mbantamaara mën na ko faj. Mbantamaara amul lu mu mënul te faj ci nit.
Allahu akbar. Te foofee daal nga am secret nag boo xam ne waxoo mbantamaara nag ku daw rek dem uti ko de, déedéet.
Du mbantamaara kese nag.
Ah, dafa am lu muy Waaw, parce que xam nga yu mel noonu tey bu ko état bi déggee day yaakaar ni.
Dafa am ay secret bu nekk ci biir. Boo demee wuti mbantamaara rek.
Nit ñi, waaw, déedéet.
Déedéet, dafa am secret bu am ci biir lu ñuy faj.
Fu ñu aw ak médecin yi daal nañ fa aw ak yow nga faj leen.
Waaw, maa la wax.
Ok, d'accord. Léegi beneen bi ñuy ñëw nag mooy ci wàllu càngat.
Waaw.
For nañ ci woyu béy kenn say càngat. Am nga ci boo xam ne day maye alal.
Waaw.
Bii maye alal nag lañ for ci woyu béy kenn yaa ngi koy liggéey ci bopp mala.
Waaw.
Nan lay demee loolu?
Boo génnee sarax yi ba pare.
Waaw.
Am na luñ ciy def. Bu dee ne dañ laa liggéey, wala da nga bëgg alal, wala da nga feebar, lu mu manti doon, ma defa digal la sarax bi def ko ci li ma ciy def.
Nga def ko ci sa waxande ba ngay denc sa alal.
Fa ngay denc sa alal.
Di fa seet.
Dina dolli ko te dina yàgg te kenn du ko mën a yàq.
Man kay am na ku ma ko wax ne ma maire bi yor na ci boo xam ne ci boppu waxande nga koy def fi ngay denc sa alal.
Waaw, am na béjjén boo xam ne sa poset nga koy def.
Sa poset nga koy def.
Waaw.
Loo demandé ci banque bi ñu jox la.
Carrément.
Mais loolu de man lu ma man mais man boobu xam-xam musuma koo dégg. Yor béjjén def ko ci sa poset.
Waaw.
Bëgg a def prêt ci banque, loo laaj ci prêt bi nga yëngu ci wàllu commerce ñu jox la ko.
Nañu ma lebal Kenn du la baat, kenn du la gàntal.
Laa ilaha illallah. Loolu nag ay liggéey jooni jooni la.
Ku la gàntal day reb, daa reb. Ku la gàntal ku ne dafa reb.
Ci béjjén yooyu yëpp te loolu xam-xam bu ñuul la.
Waaw.
D'accord, ok. Léegi beneen bi mu bëgg ñu ñëw mooy ci wàllu càngat yi ba tey, wàllum kayit.
Waaw.
Yu ci bëri sax yow doo joxe càngat. Nee nga boo ma woowee ma seetal la, am na sarax boo xam ne su ma la ko boo fa defoon 40 ans sa kayit dina génn.
Incha Allah bu soobee bala nga maa fay kayit bi daa génn kay.
Parce que mais
Cangat bii ma defal la ko ba pare, nga jox ma kayit bi, yaa xam passeport la, yaa xam kayit boo war a dénkaane nga def ko. Boo war a déposé, ma digal la, seetal la, wax la sarax bi.
Waaw.
Soo ko génnee di nga ko gis. Bala nga maa fay dangaa maa jot, dangaa jot.
Te sarax yooyu noonu ay rawaan moo la koy wax loo.
Kese.
Diw turam nangam sangam, sarax nangam sangam la war a génne.
Donc.
Man da jaaxle naa, mais seet di mel ni day mbir mi day ku ko donduwul ci say maam munoo faj, munoo seet.
Déedéet. Ah, am na ñu mën a seet nag, ah, am na ñuy jënd xam-xam, waaye donoo góor de, donoo. Donoo wóor.
D'accord, léegi dañuy ñëw ci kon këyit moom daal lépp sarax la, da nga koy seet.
Waaw.
Wàllu këyit daal seet lay doon.
Seet la ak sarax.
Ok, léegi for nañ ci woyu béykat ni avant ñu ñëw ci nomba gi, am na ci beneen façon jaaro boo xam ne dee nañ ñu ko tey ne yaa ngi ko commencé di liggéey. Ku ko takk am alal. Mooy foofu ban façon jaaro la? Ku ko takk am alal laa wax de.
Jaaro bi danga koy takk teg ko ci sa loxo, looy wut di nga ko am. Yaa ngi dégg? Boo amee alal dina toog, ndax am na ñoo xam ne dangay am alal waaye loo am lu mu bari bari day seey te doo xam fi la muy def. Loolu yëpp jaaro bi da koy tere. Ndomba gi boo ko takkee, doo dugg kaso.
Mooy ndomba gi.
Waaw.
Tëj yi sax dafa.
Doo dugg kaso.
Ndomba doo dugg kaso, mais lii moom xanaa pour ñuy yëngu ci yenn yi moo tax nga di ko defar wala?
Waaw.
Digaloo kenn nag na ko demal def loolu neex.
Néew ma kenn la nga def lu la neex.
Waaw.
Waaye boo ko takkee takk juróom ñeenti gutam yii nga takk ko, nga jaaxle wala sa bët xonq nga def takk ko, waaxu dem police, ñu wubbu la police war waa ñu ne dañ laa war a arrêté, nga takk yëpp dem wuyu ji leen, incha Allah dañu la naa demal ñibbi, taxul ñuy wax.
Moom ndomba gi.
Waaw, moom ndomba gi. Paaka du la dugg, bal du la dugg, doo dugg kaso.
Mooy balu fetal.
Waaw.
Ak paaka te doo dugg kaso.
Waaw.
Laa ilaha illallah. Boo jotee woon ak nit sax ngeen dem tribunal, bu doon ay milliards la du mujj fenn.
Fenn la dul mujj.
Yaa am dëgg.
Mu ngoog.
Man jaaxle naa. D'accord.
Waxuma nag ku tooñ, waxuma ngay dem di tooñ, di jaay lu ñuy tere, mbaa nga def lu bon ne nekk ndomba gi laa bëgg, duma ko def.
Xam nga ni daal dana garanti nit. Waaw.
Su ma ñëwee xool la ba xam ne yow mi dangaa rey nit mbaa dangaa def lu bon.
Waaw.
Soo ñëwee ba ma ko laajee ma lànk.
Duma la ko jox te dama koy xam.
Waaw, te boo ñëwee toog sama wet dinaa ko xam.
D'accord, ok, léegi D'accord, léegi pour ñu avancer dañuy ñëw ci beneen question.
Bu ma lay xoolal di ko xam. Waaw.
Maanaam à part nomba gi, wax nga ko ku ko takk doo dugg kaso, ne it nga jaaro boobu ngay liggéey.
Waaw.
Ku ko takk dina am alal te sa alal dina toog.
Waaw.
Léeg-léeg nag nee nga daawoon nangoo wax ci ay jaaro ki ndomba parce que xale yi léegi ku jug wax ko.
Mu ngoog.
Te xamuñu xam-xam bi.
Mu ngoog.
Te loolu yëpp ci xam-xamu saltige, yéen ay saltige ngeen. Daan ngeen gis tey luy xew ci réew mi ngeen wax ko. Mais lu tax instant bi nii tawu leen ngeen wóor njiiti réew mi ne ko war nga def sarax sàngam lu bari, wala dañ leen dut faale?
Dañ ñu dul faale, am na ñu ñu faale, am na ñuy woo. Xam nga daa am classe gi mel ni man nga xam ne xamuñu dara.
Waaw.
Dañ leen di xeeb. Waaye xeeb nga xel mu lakk sa dàgg.
Waaw.
Waaw.
Loolu da leer na, xeeb nga xel mu lakk sa dàgg.
Waaw, xel bu tuuti nga xeeb ko. Dugal ko ci biir bopp bi xool ba muy tàkk sax doo ko yëg.
Ok.
Waaw.
Seydina Muhammad, man da jaaxle naa. Léegi dañuy ñëw ci beneen affaire nag. Ah, moom mooy maanaam li nga xam ni Moo jëm tey ci wàllu li nga xam ne mooy, wax nga ko léegi, mooy njariñu sarax. Nga ne sarax lan lu bëri loo xam ni, mais njariñam dëgg-dëgg lan la? Parce que wax nga ko léeg-léeg, nga wax nit sarax mu bëgg a toog ba saa yu ko neexee rek génn ko. ci diggante bi nee nga ma day changé.
Bu passé Day changé. Ba noppi mën naa yokk. Waroon ngaa génnee ginaar gi. Mu yokk ba nga war a génne xar.
Te ci moment boobu
nga ko mu yokk ba mu war a génne nag. Sarax moom fu ñu la ko digalee rek, boo ko mënee daal di koy génne.
Mais ci wàllu seytaane ak rab ak jinne, bëri na nag yoo ciy faj ci ay wàllum càngat ak wàllu suur yoo xam ne yaa ngi koy liggéey, parce que dégg naa ci yow am na benn secret suur boo xam ne yaa ngi ko yor, koo ko jox lépp lu nekkoon ci moom day dañ.
Am Ah, loolu kat yow war naa leer nañ ni mi di.
du suuru caaxaan nag. Dégg nañ ko kay, ñun wax nañ ñu ko. Parce que tey li ma la wax rek, fii Dakar People, ku amul xam-xam du fi jaar. Duñ jëlit koo xam ni dañuy ñëw rek. Yow li tax ñu ñëw ci yow, parce que xëy na ñu ngi lay dégg ci yenn télé yi mag yi. Seetaan nañ la seen TV, invité nañ la fa émission bu ñu naan Dakar Buzz ak yenn li ñu naan Grand Plateau ci weeru koor gi. Donc yow wax nga ko, yooyu sax dawoo ko bëgg, xale yu bari dañ lay woo, ñun topp nañ la ba
Tere nañ ma, wax nañu ma ko ba tàyyi, ma bañ bi.
Ok.
Waaw.
Mais ba tey maanaam ci gàttal que ni ci wàllu woowee noonu mën a doon laaj léegi na ni ndax am nga ci suur woo xam ni koo ko jox ci kàttanu Yàlla mun a bëreet jóg, parce que dégg nañ mës nga cee faj koo xam ne 2 ans tëdd na ko.
Jigéen joo xam ne am na 3 at feebar, doom yi jaaxle, ñëpp jaaxle. Kere ba mu ñëwee dana garab gi du ma faj, ma daal di boyal ànd bi teg ko suur ko ci. Dana bëreet jóg ne ñokket jóg de, ah meer ne rëjj rëjju ci kaw lal bi.
Laa ilaha illallah, nan la man de su ngi.
Ma jox ko nag ne leen yóbbu leen ko suur ko ci ay fan ngeen dellu siwaat.
Te suur boobu yow yaa koy liggéey?
Waaw.
Mais suur bi dëgg-dëgg lan lay def ci nit, lan lay dindi ci nit?
Dina dindi liggéey.
Waaw.
Dina dindi cat, dina dindi borom bët guddi. Looloo ko tax a jóg. Liggéey bu ne ci yoon na deñ, cat yi dina deñ, bu dee dañu laa sol ngelaw day deñ, boo ko suuru muy deñ. Boo ko suuree ko am sa ko, boo ko taalee fii ku ñuy tooñ bu fi duggee rek wax.
Laa ilaha illallah.
Waaw.
Moom kay sax am na ci yeneen càngat yoo xam ne dégg nañ ko, donc xajul ci cin li. Léegi nag beneen point bi ñuy ñëw mooy pour tëj émission bi avant ñuy tàggoo.
Waaw.
Mooy dañuy ñëw ci li nga xam ne nag moom mooy wax ko maanaam secret wu njaay, d'accord, am na lu la ci Yàlla may.
Njaay.
Mais ci wàllum xeex, jigéen boo xam ne dafa ne ci place ñu koy xeex. Soit patron baa nga ko bëgg a déjjati, wala ña ngay xeex am ñu jaar ci suuf patron bi.
Bëgg a nangu place.
Bëgg a nangu place am.
Waaw.
Yooyu moom dégg naa ne daal am na loolu ci Yàlla dégloo koo ci jëflanteel ci kàttanu Yàlla, place bi bu na dem ba doon jiit.
Bala nga maa fay mu ne ca njiit la.
Mais lu tax mais ñu bëri danaan léegi maire bi de daal bala nga maa fay lëf loo ko boo ko moomul mënoo ko leble.
Dama ne loo mënut te mënoo ko, mënoo koo leble. Yow nga am lu bon leble ko, ku lay fay? Kenn du la fay. Lu ñu la defal nga gis ko, soo fayit borom, borom mën na koo def loo xam ne di nga am lu gën a métti loola. Boo dellu see di nga fay lu jëkk la fay lii, mbaa kenn du la laal.
Ok, ci wàllu samp daal tamit nee nga am na ci loo xam ni it wax nañu ko ne saltige bi da koy liggéey ci wàllu kaan. Kaan boo xam ne nit ki su bëggee samp doon directeur foofee, kaan bi nga ko jox na ko fa wékk rek, jarul sax muy taal. Dañ koy samp.
Def ci lu ko ci def bu nee tëll, bu ñu ko fa wooyee, bu ñu ko wooyee pour mu war a dem réunion, na ko ŋàbb.
Na ko ŋàbb.
Bu ñëwee na ko ne capp teg ci biir këram.
Foofa lay signé mbir mi.
Maa la wax loolu.
Laa ilaha illallah. Ah, soit nga bëgg a doon DG wala nga bëgg a doon njiit.
Lu mu manti doon rek. Nga bëgg koo doon, jëndal kaan bi indi ko teg ko ci sama loxo. Ma defal la ci li ma la Ma liggéey ci kaan bi 3 fan nga ñëw jël si ko yóbbu ko xool.
Nga liggéey li ngay liggéey ci kaan bi. Loolu nag doo ko defal caaxaan, doo ko defal xale, doo ko defal xale de.
Béréb sàngam laa bëgg a Mukk, parce que xale yi kenn jubu ci, ñi ci jub bariwut.
Ñu jub bariwul.
Waaw.
Doon dara ba pare di daaxaate wala kuy torturer nit ñi moom doo ko defal.
Mu ngoog, du ma ko defal kooku.
D'accord, ok.
Ak itam yow maanaam nga dem fee làqu rey nit, wala nga def lu bon, wala ngay jaay lu bon, bañ jàpp la, nga bëgg nag mbaa nga def ko ba noppi bëgg ko la sowe, lànk naa te booy ñëw ma di la xool naa la dangam nga def Waaw, du ma ko def jege.
Xam ne juboo mën a la demal. Ok, d'accord. Léegi nag bu ñuy ñëw ci beneen affaire nag.
Waaw.
Li nga xam ne moom mooy wax nga ko léegi, wàllu yàqu-yàqu, parce que am na ci benn femme boo xam ne feebar bu métti la yori, ñu for ci yooyu bëgg jaar na ci yow. Ba nga ko xoolee xam ni kii ñu ne hôpital cancer la, alors que du cancer, nga ni ko yow. Seytaane Dafa am lu la jàppal di la Laa ilaha illallah.
Cancer jàpp la. Ngelaw la. Ba ma ko suuree woo nañu ma tey.
Te ñu bëri looloo leen di dal ah.
Tey rek.
Seytaan di leen jàpp, di leen lekk, di lekk seen i ween, ñu jàpp ne cancer la, alors que ngelaw jinne moo leen dugg. Nga jox ko suur mu yeewu suba teel na la nelaw naa ba doy.
Woo ma tele ne nelaw naa. Te daawut nelaw guddi. Guddi ak bëccëg ñu ngi jooyoo. Moo ki mbokkam.
Ci yenn feebar yooyu.
Waaw.
Te feebar yu bëri da nga koy faj yow.
Yu ci bari. Yu ci bari dama daan gis sama maam di ko faj.
Man jaaxle naa. D'accord, léegi nag dernière question bi ñuy ñëw nag, wax na ko léegi, maanaam ci wàllu li nga xam ne moom mooy papier, dégg ngeen ko sarax yim ci wax noonu. Léegi nag beneen bi ñu bëgg ñëw nag moom mooy, wax nga ko léegi ci wàllu ndomba yi, wàllu jë, mais xale bu réer, parce que nee nañu for nañ ci muy bëgg xale yu réer moom nee nga leen jaratul ñuy dem ci rajo yi. Indil ma yére bi nga doon sol, parce que yooyu yëpp man dañ ma ko wax ah.
Bu ñu dem fenn.
Xale yu réer yi ñuy dem ci rajo yi di déclarer xale yi ñuy rey, yow moom da nga naan leen fu mu mënti nekk dama leen koy wax. Ci seetu laay taxaw wala ma tàllal sama loxo wala nga jox ma yére bi.
Foo ma fa mu nekk ma ne demal béréb sàngam, boo dee fekk ko fa.
Ma wax la leen fa mu nekkoon demal ma Ci xale yu réer yi.
Waaw. Buñ jëlee sa alal tey, mel ni tey maanaam tey taali ñu jëlal la dara. Nga dikk ne ma jëlal nañu ma nangam def, ma ne fu mu tege woon ñu nanga, ma ne am garab gi boo demee suy ko fa toogal déglu.
Laa ilaha illallah.
Ka ko jël bu waaxuut indi ko dinañu ko yëkkatee ka tëral biir bi day ni bi.
Mais am na ci beneen secret bu ñu dégg ñu ne këyit am nga ci beneen façon boo xam ne ci 3 fan lay doon sarax. Li ma lay laaj soo ko defee 3 fan nga jot sa papier.
Waaw.
Loolu de dégg naa ko.
Loolu am.
Te yaa ngi ak secret yooyu léegi.
Waaw, maa ngi ko dëxëñ ci sama xol.
Mais ça dépend nag parce que tamit wax nga dëgg Yàllaa man te it nag ça
Yàlla moo man. Kenn mënul Yàlla man ci barke sëñ Babacar.
Parce que sa problème daal mooy saraxu nit ki.
Kese.
Mooy sa problème yow. Nit ki génneel sarax sàngam.
Boo ko génnee di nga gis li ma la wax.
Mais ñàkkoo génn mooy musiba bi.
Wa mu ngo génne loo ko ba noppi bëgg a gis li nga bëgg.
Waaw.
Ba ma ko boo dikkee ne ma nangam man moo tax léegi. Du ma nangu kenn ku ma digal sarax ne la nga saraxe ko.
Dëgg la.
Andil ba ci man ma def sarax yi nga gis.
Nga gis.
Waaye nga dem ne dinaa ko génne.
Génne woo dara, Ñoo jox ma càngat.
ko ñu jox la ko. Ma jox la li ma lay jox mu di fen ci man, du ma ko nangu. Moo tax ku ma digal sarax ne la indi ko ma defar ko.
Seydina Muhammad. D'accord, ok mbokk yi, mu nekkoon ki ñu naan Saltigué Fatou Ngom fii ci Dakar People. Léeg-léeg nag dégg ngeen sax li ñuy waxtaanee moom lu jëm ci wàllu xam-xam, wàllu faj yi, wàllu ngeen xam ne mooy seet, dégg ngeen wax lu jëm ci wàllu ndombo yi ak wàllu ngeen xam ne mooy jaaro. Yooyu yëpp ay xam-xam la yoo xam ne ñun wax nañ leen ko léegi, duñ ñëw ci koo xam ni xamul. Lépp lu waaye di wax it ca biti yow la concerné, waaye moom lii muy wax ñoom ay magu saltige lañ doon yëngu ci wàllu ñaan. Mais bëri na nag li nga daan jëflanteeg njiiti réew mi, bëggoon nañ ci ñëw pour nga tàggatoo. Sa xarit la, for nañ ko ñu wéw béykat ni sax campagne bi mu njëkk a def Fatick, yéen bokk ngeen ci ñu ko fal. Ma bëggoon nga ñëw ci tuuti.
Dem ba Fatick jóge fa ñëw fekk ko fa mu nekk ci Assemblée nationale muy julli timis. Waaw. Ma ne ko fii lañu lay jëlee yóbbu la ba pale. Wallahi billahi mu nga pale. Te nag day
Mais wàllum fal daal moom am na lu la ci Yàlla dénk yow. Yow fal.
Seet Boobaak léegi sax daanaka may boo ne xamatuma.
fal nit, samp nit. Laa ilaha illallah.
Xamatuma sax ndax ñi ko daan topp daa bare. Waaw, te man du ma topp kenn di ko neexal. Mbaa ma mar sawtaat def
Boo yoroo ay milliards lijjantiwuma la.
Waaw.
Li nga bëgg yaa ngi koy am fii.
Waaw.
Ok, d'accord. Léegi nag fan yi yéen ay mag ngeen di yëngu ci wàllu diine. Ngeen toog dégg ci télé bi ku mel ni Ahmed Khalifa Niass, wax nañ ko léegi ba ñuy tijji émission bi. Ngeen dégg ni léeg-léeg sax heure bu waxee loxo dem gémmiñ.
Wallaahi.
Que dañuy jàpp ni day féewale diine gi. Te moom dafa am fu mu bokk. Toogit naan Di doomi kilifa.
di doomi kilifa.
Toogit naan diw maa la defal lii ba ngay ngénte maa la mayoon lii.
Lu ñaaw.
Loola ñu bëggoon yow rek en tant que mag, en tant que yaay, xam naa ni yaayam nga ndax mën nga koo jur. Lan nga ciy wax?
Xanaa ne ko moom ci jëm bàppam loolu na bàyyi. Seydina Omar dafa taxawoon ne dama bëgg ñu ne nañu bàyyi wax di damu. Nañu bàyyi
di ndamu ci dara.
Di damu ci dara, di def dara di ko damu. Dégg naa benn kii bi ne ko waaw, kooku lu ma wax, ñu ne ah ko Seydina Omar de moo ne nañu bàyyi di wax di damu. Di defal nit di ko wax. Mu ne ko nañuy bàyyi sëkk jëf.
Ah, sëkk jëf.
Sëkk jëf baaxut. Waaye wax di damu it baaxut, day yàq. Waaw, ndax dañ lay ragal. Kon man li may laaj, li may dénk sama doom, bu mu defalati kenn ba di ko wax. Seede si Yàlla moo gën seede nit.
Wallahi.
Seede Yàlla moo gën seede nit. Nan dipp lépp, dénk lépp Yàlla. Lu waaye defal nit na ko bàyyi te déglu, bàyyeeg Yàlla. Yàlla moo mën a faj, Yàlla moo mën a faj aajo. Yàlla nag bu nee ne Waaw, dërëm boobu, dërëm bii nga am nar koo def ci nit, bu ko Yàlla tudd doo ko ci def.
Lan ko jox Yàllaa ko ko jox.
Soo amul dara doo ko mën a defal kenn.
Déedéet.
Kon nag nañu bàyyi def di dam.
Léeg-léeg it nga dégg ko ci côté tarixa yi.
Waaw.
Lan nga ciy wax?
Du côté tarax yi, diw nangam ak i nangam di jaxase tabax yi, déedéet. Loolu du noonu. Yow dangaa judd ci doomi soxna. Di doomi soxna, ñëpp yaakaar la. Ngay kilifa, dangay seet li nga xam ne moom nga war a wax. Ci lu rafet nga di ko ci wax.
Jërëjëf mbokk yi, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak gàllaaju kër lu la ci Yàlla dénk.
Gàllaaju kër, am na gàllaaj goo xam ne kër goo ko def kenn du la sàcc. Am na loo xam ne boo ko defee ci kër kenn du seytaane du fa dugg. Ab dund na la fa yomb.
Loolu dañ koy waaw, coow du fa du bari coow, dund dina la fa yomb te di nga am njaboot. Incha Allah bu ko Yàlla tuddee.
Loolu xam-xam bu ko Yàlla dénk la. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak looy ñaan ci réew mi ak lan ngay digal njiitu réew mi.
Njiitu réew mi nay ñaan rek.
Waaw.
Gudd fan ak wér, yal nañu ko Yàlla boole.
Amiin.
Te muy génnee sarax.
Te ñaanal leen ndax sonn nañ, médecins yi sonn nañ, wax dëgg Yàlla.
Sonn nañu, médecins yi
tëju 3 weer dafa métti. Réew mi dafa métti ngoma.
Ubbi Nañu liggéeyi.
xaalis amatul ci dëkk bi.
Xaalis amatul ci réew mi, nit ñëpp tëju na. Ñii ji doole yaa ngi nii di sonn, ñii a ngi jaaxle. Ah, te yow yaa ngi ne kat bu kenn jaxasoo, bu kenn nit. Waaw, lu tax pour yi ñu fab ko nag teg ñi di ko rang?
Bureau doore yi di ko
Waaw, lu tax ñi fab bileef sa doore yi?
Boobu ba léegi
lu tax ñu dem marché yi ñu di ko ñu tëj ko ba noppi nag ubbi nag benn bitik, kenn képp fay jaay, nit ñiy rang di ñëw di jënd si? Loolu te nga ne da ngaa bañ nit ñi daxasoo. Ah, loolu seetluwaatal bu baax.
Nañu trouver solution daal.
Nañ sëddee Bàyyi leen ñu liggéey.
te bàyyi xale yi liggéey yi. Te moytu.
Te moytu.
Waaw.
Def li nga xam ne moom la docteur yi wax.
Waaw.
Ndax ah, naka àddina baat nag, docteur am na, sëriñ am na. Am na garab ga nga xam ne docteur a ko man.
Am na loo xam ne yéen a ko man.
Sëriñ a ko man.
Yéen it woowu leen kenn, waaye am ngeen ci ay pexe.
Woowunu kenn. Néewunu kenn mu ñëw, néewunu kenn mu gëm nu. Dañuy defee te Yàlla tax. Fayekunu kenn nit ku ñëw te Yàlla tax ma digal la say sarax te nga gëm te Yàlla tax. Boo ñëwee lu ma man sama doole dinaa la ko defal. Loo ma jox baax na. Man ñaanuma kenn, lebuma kenn. Te loo mënta am maye mënoo ko.
Mënoo ko leble.
Waaw.
Déedéet mbokk yi, jërëjëf. Mu nekkoon saltige Ajaratu Fatou Ngom. Ñu fekkoon ko fi ngeen xam ne moom mooy liggéey yi nag ñett la. Benn bi fi ñu naan Lac Rose Daily Biram Ndaw. Foofu la ay bagage am nekk, ay xàmbam fa lañ bëggoon ànd ak moom.
Bi ci des nga Kaba.
Kaba. Kaba it fa la jaan yi nekk. Man moom du ma fa dem, xanaa nga ànd fa ak kii, waaye man dew ma. Donc beneen bi ñuy wax nag moom mooy Parcelles Assainies ak Grand Médine. Alors bëri na nag lu muy yëngu lu jëm ci wàllum ñaan Yàlla, wàllum faj surtout ak wàllum seet. Seet gi sax amaana danaan samay sët sax laa koy bàyyal, waaye ku ma ci woote nekkuloo fi, nga nekk ba bitim réew. Sénégal nag dee leen woo, nee na di ngeen koy woo appel normal. Yéen ñi nekk bitim réew ngeen woote appel WhatsApp. Sénégal yi ñu ngi leen di dénk peut-être numéro boobu di affiché mooy 167 bi 35 04. Sénégalais yi mën ngeen di woote foofu. Yeneen numéro yi nag 500 bi ak 204 bi bitim réew WhatsApp la. Yéen mën ngeen di woote foofu pour ngeen mën a, parce que bu ngeen wootee fee mooy waral léeg-léeg ngeen koy woo du ngeen ko jot. Alors ku ci am sa aajo, boo ñëwee ci moom Yàlla dimbali la mu faj ko. Surtout njariñu sarax, loolu leex na yu bari sarax moo koy téye. Am na it ay bagages yoo xam ne boo ko takkee doo dugg kaso, waaye nee du ñëpp la koy jox. Am na it loo xam ne nee na su la ko joxee, boo ko defee ci bëjjën di nga am alal, booy def prêt di nga ci jot, waaye du ñëpp la koy jox. Am na ci jaaro boo xam ne nee na soo ko takkee di nga am alal, sa alal dina barkeel, waaye du ñëpp la koy jox, te loo am dina toog. Alors mu nekkoon Ajaratu Fatou moom fii ci Parcelles Assainies, di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.